Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gars yi. Débat bi xew yépp ci affaire Mélenchon bi laa bëgg a tëj ko. Yéen Sénégalais yi, ngeen déglu bu baax ni ma koy tëjee. Yéen sax di ngeen d'accord, xam ne lii mooy solution bi mu jeex. Parce que am na vidéo bu ma préparé ci sunu homme de tenue yi nekk Gambie. Vidéo bu ma préparé, di ngeen déglu bu baax. Voilà, foofu la wax jane maa ngi ñëw. Li may ñoqi dina bëri. Xam nga affaire bi, coow li nekk fii, waa Jamra, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak kaña kaña ak janax ak mbaamu APR yi nekk ci télé yi di wax. Gis naa nag ku ciy wax moom, du ma tudd turam di ko may buzz. Mi ngi indiscipline bu rëy lay waxee, mi ngi xuus di dem rek. Xam nga ñi ngi naan ba Diomaye toogee ba léegi liberté d'expression, ku nekk a ngi wax lu la neex. D'accord, waxal dal ko, defal lu la neex, mais mi ngi exagérer rek, mi ngi dem rek. Na continuer nag, comme xamul dana bu justice dalee ci kawam dina xam ne justice dal na ci kawam. Ku xamadi la nag, doo ko dégg mu wax mukk ci problème sénégalais yi. Sonko, Sonko ba moom vie am yëpp Sonko la, Sonko, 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 et il va mourir sur ça. Na continuer nag ak xamadem. Wax na ba wax ay wax yu dépassé. Benn sëriñ ñëw di ko ci tatafu, ah, parce que toog muy dox bee jeex, ça passera pas. Sénégalais, xam nga fan laay tënkee wax ji? Ok, loi góor jigéen yi yóbbu nañ ko ñaata yoon? Trois fois assemblée. Waa Benno Bokk Yaakaar ni duñ ko wote. Benn yoon bi dañ kaa dugalul sax, kan ko jox daf gars yi ñoo ko bañ a sax dugal. Yeneen ñaar yi ñu bañ ni duñ ko voté, duñ ko sax proposer teg sax ba ñuy naan ay vote day am. D'accord, waa Benno Bokk Yaakaar ak laax de. Coow li bëri na, Sonko nee na, Jomaay wax na, ratatatatatatat, yéen a ngi bëgg ratati rek di dem. Wax ji laay jeexal. 2023 bi Macky Sall di terroriser Sénégal, di ku touché li mu tëj. Ana waa san waa Mame Matar Gueye, xaw ma la tudd Jamra, xaw ma waaj ko Jamra ak waaj, ana ñu fu ñu nekkoon ñoom ak ñi yor seen làmmiñ nii di ratatati, fu ñu nekkoon? Oui, Macky, tu as raison, réel Sonko kat dafa lépp parce que Sonko nee na nooy yooyu dootu fi am rek. Ñoom léegi ñi ngi am fit di génn léegi kat di wax. Ça passera pas. Xam nga luy solution bi pour lépp jeex? Sonko, Benno Bokk Yaakaar, APR, benn Pastef, journaliste yi. Léegi jël leen loi bi, yéen waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak waa Jamra, jël leen loi bi ngeen dem jox ko waa Benno Bokk Yaakaar ni dem leen dugali ko assemblée ñu voté ko, criminaliser góor jigéen. Jël leen loi bi ngeen jox leen ko, coow li jeex tàq. Léegi ngeen xam ndax waa Pastef ñoo yées wala waa Benno Bokk Yaakaar ñoo yées. Léegi coow li jeex, jarul wax ju bëri ji. Sonko moomul loi, Bassirou Diomaye Faye moomul loi, assemblée lañ koy voté. Jël leen loi bi ngeen jox ko waa Benno Bokk Yaakaar ni leen projet de loi criminalisation homosexuelle la ngi nii, yóbbu leen ko assemblée ki ñu voté ko. Waa Pastef yëpp nañ yëkkati seen loxo voté ko. Ñu xool nag ñi doon bañ démb ndax dañuy nangu tey voté ko, waaw wala déet. Bu ngeen ko voté wul, vous allez fermer votre grande gueule yéen ñëpp, noppi. Sénégal yëpp xam li xew. Comme da ngeen a fen fen ba perte nguur gi, ngeen fenaat. Ni naa la ñun ñoo leen gën a déjà, ñoo leen dàq politique, gën leen tactique, gën leen xam yoon bi ñuy jaar pour jubal Sénégal. Man maa leen ko wax, man Zey. Sénégalais yëpp jël leen proposition bi ñu def ko léegi nan proposition bi jox leen ko waa APR ñu wote ji ko, ñoom ñooy majorité assemblée. Coow li jeex. Li ñuy def ni yëpp pour xumbal la, jeex na. Sonko wax na, waxul góor jigéen ni mu waxee. Loi bee ngi nii, waa Bennoo dem leen ngeen voté ko, ñu criminaliser ko, basta. Léegi bu ngeen ko voté, ah, ñu xam ne kon léegi Macky Sall moo leen tënkoon. Góor jigéen bu mag ba ne ca wetu Macron bu góor jigéen nga xamante ne ministre mooy góor jigéen, Macky Sall ne seen wet matin, midi, soir, ngeen xam ne kon góor jigéen boobu moo doon diriger affaire yi. Su ngeen ko voté wul, ñu xam ne nag yéen ñii yéen a yës. Coow li jeex tàq, gars yi, jarul wax ju bëri ji. Suba ma dellu fa ma nekkoon, génne leen dossier yu tàng jër yi, génn ci détails yi. Wasalaam gars yi.